Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi nuyu sama sister soxna Zeynab, di la ziyaare, di nuyu tamit waa opération Muur Sa Cër, di nuyu mbokk soxna yi nekk ci groupe bi yépp, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen teg seen wàccuwaay, di rafetlu li nga xamante ni mooy émission bi nga ñu indil tey, soxna Zeynab, di ko rafetlu bu baax a baax, di wax ni lu am solo la. Xam nga boo ma laajee li nga xamante ni mooy wareefu jigéen ci biir néegu sëyam, maanaam taxawaayu jigéen ci biir néegu sëyam, sëy dafa nekk loo xamante ni dafa nuru lu yomb waaye yombul. Sëy dafa nuru loo xamante ni ku nekk war na koo mën, waaye lu ñu war a jàng la. Ndax toll nañ jamono boo xam ne tey jàng mën naa ne yomb na ci benn côté ci ki ko bëgg a def. Te jigéen taxawaay bi ñuy xaar si moom ci biir néegu sëyam mooy dafa war a xam dafa am ay devoir, it am tamit li nga xam ne mooy ay droit. Waaye comme ci devoir yi nga may laaj ci li nga xam ne mooy li ko war, kon ñu ñëw ci loolu. Tey jigéen bi ñu muur ngay war a sëy, war ngaa xam ni sa devoir ci biir néegu sëy ba mooy avant tout dangay fekk ji ki la yilif, ki nga xamante ni tey moo daaneel kilifteefu sa ñaari waajur, daaneel kilifteefu képp ku la wër, fas yéene laa yilif. Ki nga xam ni tey ci ay waawam nga war a wëy, ki nga xam ni tey daanaka mën nañ ne danga ko war a jaamu, buñ ne jaamu Yàlla rek lañu war a jaamu, waaye ci ay soxlaam, ci bànneexam, ci ay tereem, ci loolu nga war a wëy. Kon ñu jiital ci que ne sa borom kër boobu la indi ci biir kër ga, keroog bi mu la indee war nga def sa biir xel que ni lépp lu neex waay ci kaw suuf te neex ko danga ko war a teg ci suuf, waaye lépp loo xam ne naqari na waay te neex ko moom te muy lu neex Yàlla danga ci war a taxaw. Te ci devoir yooyu bokk na ci tey jii sa borom kër bu xiifee yaa ko war a jox mu lekk, bu setee yaa ko war a toggal, bu soxlaa dallu yaa ko war a dalal, bu soxlaa boppam yaa ko war a satisfairal. Waaye ànd ak lépp war nga koo jege, war nga nekk xaritam, war nga nekk ki nga xamante ni tey jii bu jaaxlee war naa mën a ñëw njegenaayu sa kaw, nga defal ko, nga dalal ko. Kon loolu buñ ko tënkee nii rek nekk na loo xam ni lu tuuti la, waaye buñ ko développé mën na jël audio bu 2 heures de temps, ndaxte sëy dafa yaatu. Ndax tey boroom kër gi yow moo la indi ci kër ga, waaye war nga xam ne lépp lu wër boroom kër gi, ba ci ñaari waajuram, ba ci ay sëram, ba ci ay frère am, ba ci ay mbokkam, lu ci ëpp da ngay faral di bokk ak ñoom kër gi. Kon war nga fexe indi harmonie boo xamante ni famille boobu boo fu ñëwee war na nekk famille bu dal. Sa devoir yi nga xam ne moo la war ci sa boroom kër nga taxawu ci ba nga xamante ni liñ naan bu gestoo rek gis la, bu jaaxlee gis la, te war ngay sant pare naa. Ndax man fonk ma jeeg boo xamante ni tey jii sa borom kër day wàcc di la laaj ndox mu muy sangoo, mbaa muy wàcc di la laaj lekk bu muy naan, mbaa nga xamante ni sa borom kër maanaam lii mooy routine am, emploi du temps bu yeewoo lii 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 la war a def. Kon yooyu yow sa ay warteef la, wareef yooyu danga ci war a taxaw, ndax wareef yooyu boo taxawul de non seulement de moom mun na bañ a kontaan ci yow, waaye danga ci am daanu suñu borom. Te daanu suñu borom boobu yaakaar naa ni kenn bëgg ko, ndax jigéen buy sëy bu nekk yaa ngi séntu ci sëy bi nga am ci àjjana. Te ginnaaw àjjana moo ñu tax a jóg, war nañu am conscience xam ne àjjana yombul. Te comme yombul xam nañu ñëpp sëy yombul, ndax bu ñuy wax sëy neexul mooy kilifteef dafa metti. Ndax tey jafe na ci nit nga bëgg dara nit tere la nga bàyyi, te loolu sa borom kër moo am màqama boobu si yow. Waaye nga bañ dara sa borom kër na la defal ma ko te xaraamul nga war ko ko defal. Kon loolu ci gàttal mooy li nga xam ne rek mën nañ koo wax. Après incha allah bu jaree développé ñu développé ko. Soxna Zeynab, macha allah, da nga wax lu am solo, mooy sëy maanaam du intimité bi rek, te loolu sax mooy dëgg, ndax sëy dafa yaatu, mooy li ma wax sànq, buñ ko naroon développé tey fii la ñuy fanaan, ndax dafa yaatu, mën nañ ci wax ay audio ay heure. Ba tax na sa borom kër li la warloo ak moom avant tout mooy nga xam ne sëy bi avant tout jaamu Yàlla la. Te ba mu nekkee jaamu Yàlla, sa borom kër jëlee sa kër ndey ak sa kër baay indi la ci këram, war nga ko mën a mot li ñuy wax soxna, war nga ko mën a mot li ñuy wax yaay, war nga ko mën a mot li ñuy wax sœur, war nga ko mën a mot li ñuy wax jabar. Yooyu yëpp nag ba pare naa la ko détaillé benn par benn. War nga ko mën a mot confidente, war nga ko mën a mot li nga xam ne tey mooy psychologue, koo xam ne boo amee problème tey da nga ñëw sottee ko ci moom ba jeex, mu xelal la, defal la, nga delluwaat sa kër. War nga ko mën a mot yooyu taxawaay boobu jigéen daf ko war a mën a taxaw ci biir néegu sëyam. Ndax tey mën nga ne sama jëkkër téye naa ko ci sama loxo, waaye téye ko ci sa loxo du ci kawlal ba, du ci ceeb yu neex yi, du ci fóot yi, mais jëflante bi la ak jukko bi surtout loolu. Ndax tey bu ma nee jigéen war nga mën a mot yaay sa borom kër, mooy tey sa borom kër boo nekkee nga mot ko yaay, yaay nan ban place lay taxawu doomam? Ndax yaay tey boo juree sa doom balaa tout danga koy yërëm. Sa doom ku ko laal laal sa xol, sa doom bëggoo ku ko wax lu ko naqari, sa doom danga koy protéger, danga koy aar, di nga toppatoo biiram, di nga toppatoo yéreem, di nga toppatoo yaramam, di nga toppatoo wér gi yaramam, di nga toppatoo lépp loo xamante ni tey doom warloo na la, yaay warnoo la ak loolu ci doom, ci protection, waaye ci li nga xam ne tey mooy affection nga ji ko, waaye li nga xam ne tey mooy jegeyoo bi, complicité bi, kaf bi, ree bi. Kon loolu mooy place li nga xamante ni tey jii mooy nga féete sa borom kër place yaay, waaye nga féete sa borom kër place soxna. Ndax soxna dafa nekk baat bu complet, baat bu màgg. Ndax soxna dafa war a mot, am maturité, am diine, am jukko ju rafet, am comportement bu rafet. Sa borom kër tey jii bu demee sax bay waaj a wàcc yoon, nga war ko mën a woo, nga waar ko, nga waxtaan ak moom ba nga xamante ni dina mën a delluwaat ginnaaw. Waaye sa borom kër am na yoo xamante ni yi fi basas, yi fi ñàkk fayda, yi fi yoo xamante ni day doy waar, bu la ci séentoo rek dina xam ni yow soxna nga. Te ginnaaw soxna nga am na yoo xam ne waru ko, ndax bu ko defee rek soxna boobu nga xamante ni moom nga doon moom dana ko gàqal, dana ko sikkal, kon dana lay sédd si lépp lu mu mën a def. Waaye soxna mooy ki nga xamante ni tey jii li wër kër gi, li wër mbokk yi, li wër lépp dangay defar, dangay ñaw, dangay réparer, dangay wax ju rafet, dangay taxaw position boo xamante ni mooy position de justice, position bi nga xamante ni mooy position wu dëggu, waaye position wu suude famille bi ba ñu bennoo, ba lépp loo xamante ni tey jii doon nga ko gis mu nekk lu dul dëgg du yoon, ngay xelal sa jëkkër, di waxtaan ak moom, di koy conseiller, muy jëlee ci yow te xam ni borom xel nga. Ndax jigéen ñi tamit loolu fokk ñu ciy bàyyi xel. Soxna tey mooy ki nga xam ne sa borom kër projet bu muy bëgg a taxawal, bu koy xalaat rek dina ñëw ne la ah man de lii mu ngi sama xel, ma xuus wala ma taxaw. Ah bu boobaa ngeen waxtaan, nga may ko fit, may ko doole, may ko jom, mu xuus. Soxna moo war a mën a gérer li nga xamante ni tey mooy budget kër gi. Tey sa jëkkër li lay am, li lay ñàkk, amul lii nangam ak sàngam, nga muñal ko, nga comprendre ko, boo amee nga mottalil ko, waaye nga suturaal ko ba nga xamante ni tey gan bu ñëwee ci kër gi fekk ko fa sax, te buy ñibbi mu waroon yëkkati paas jox ko ko, nga war a mën a jël paas ci li nga xamante ni moom nga am jox ko ko, rafetal ni ko ah lii de diw moo la ko jox, ba nga xamante ni moom bu boobaa dana xam ni ah diw de xamoon na ne maa ngi fiy ñëw, fàtte na, nga def geste boobu, kooku amaan dina woo sa jëkkër remercier ko sax te yëgul lu mu ko defal. Yooyu ay geste yu am solo la. Waaye soxna war nga mën a def boo rombee lu rafet nga jëndal sa borom kër, boo rombee lu baax nga jëndal sa borom kër, ndax sa doom tey da ngay dem marché romb rafet nga jëndal ko, da ngay dem marché tey romb lu neex nga jëndal ko. Kon loolu mooy taxawaayu soxna. Beneen bi ñu dikk ci taxawaayu xarit. Xarit moo koy xamante ni fu sa bët xonkee nga ñëw diisoog moom. Xarit mooy koo xamante ni foo jaaxlee nga ñëw wax ak moom. Xarit mooy koo xamante ni tey boo amee lu la naqari moom rek ngay xalaat, ndax leer na tey boo ñëwoon def dégâts bi gën a garaaw ci àdduna, boo ñëwee wax ko ko du la juger, waaye dalay xelal, waaye dalay dëfal, waaye dalay nangul say njuumte, waaye du jël big ak fëy rek di rëdd njuumte yi nga xam ne moom ngay def. Kon kooku mooy taxawaayu xarit. Sœur mooy comme ni ma koy waxee, complicité bi, maanaam jaxasoo bi, ñamente bi, maanaam sa jëkkër warul am lenn loo xamante ni da koy déranger ci yow, dana la ñame, dana la ba nga xamante ni lu ko jaaxal ci àdduna bi, lu mu ragal wax kenn, bu ñëwee bu la ko waxee xam na ne doo ko juger. Bu ko jigéen doon harceler ci mbedd mi sax dina ñëw ne ah man de kii daf may harceler, daf may woo téléphone, daf may def nangam ak nangam, nga am noo ko xelal mu am nu mu taxawee. Kooku sœur la. Aha, jigéen ñi fiiraange nag mooy tax taxawaay boobu lu ci bëri duñ ko mën a taxawee. Tey seen jëkkër bu amee ku muy bëgg day dem waxi ko keneen, waaye du leen ko wax. Te tey sa jëkkër war na mën di labat jigéen ñëw wax la ko, nga yëg ko, nga am noo ci taxawee ba nga rafet ci bu ëllëgee. Wallahi azim waat naa ni àdduna du yàgg ba nga xamante ni dina taqale beneen jigéen, parce que taxawaay ba nga ko taxawee la. Bien vrai que metti na, mais bës nga sa xol, xelal nga ko, taxaw nga ko ba yëpp sotti, macha allah. Loolu mooy sœur. Jabar nag mooy ki nga xam ne tey jii ah sa borom kër war na mën a yeewu weekend jot, nga war a mën a fexe préparer douche bi, préparer salle de bain bi, fas yéene dugg ak moom ci douche bi, sangoog moom ba mu set, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee ak ay soxnaam. War ngeen mën a bokk bain, war ngeen mën tey jii nga sa jëkkër sonn wàcc, nga jënd sa massage, produit massage yu baax, Waaw, dugg ak moom, maase ko ba yaramam noddati ko, kooku mooy jabar. Jabar tey jii macha allah, sa borom kër war na mën a nga gis ci moom ay tànkam mu ngi xobbatiku wala mu ngi sonn, nga war ko mën a jël raxasal ko ko ba mu set. Waaye jabar mooy ki nga xam ne tey jii, comme ni ma ko waxee, heure boo soxlaa wala heure boo amee li nga xamante ni mooy say envie sexuelle, nga mën ko taxawu ci kaw lal ba, béggal ko, béggal ko, béggal ko ba mu jàpp ni yow rek yaay jigéen ci kaw suuf. Oyof, nangu, te lépp loo xamante ni bëgg na ko te araamul rek nga taxawu ko ca. Waaye tey jii jabar mooy ki nga xamante ni tey jii foo ko gisee mu ngi sexy sa kanam, mu ngi set ci sa kanam, mu ngi xeeñ parfum ci sa kanam, mu ngi uufu sa kaw, mu ngi ñëw sa kaw, mu ngi lay wan di la déclarer amuram. Buy wax ak ay xaritam sax, ah man de maa fi gën jëkkër, man de sama jëkkër dama ko nopp, man de sama jëkkër dama ko sopp, di ko tagg ba moom mu yëg ko. Kooku damay wax ni nag tout le temps damay préciser bu dee nit la, ndax dafa am daf ci am ci xeetu nit ñoo xamante ni nitewuñu, loo leen defal ci teraanga duñ ko gis. Mais tey góor am na nooy mel ak moom rek, mu gis li ngay wax ci sa ay mbokk rek, am na yoo xam ne balaa mu koy def dana ko togg juróom-ñaari yoon, ndax ma ngay sóor la lay gaañ, ndax yow li nga ko lebal la. Ndax dañuy wax ni waaw góor dafay yokk, maanaam day yokk énergie, te yaa ngi taxawu sa borom kër macha allah, di wane sa mbëggeel foo toll ci moom, di koy beesal, di koy rafetal, di ko koy wax mu koy dégg, nga di koy tagg, di wax ak moom nag wax yu sexy. Surtout damay wax ni ngeen baal ma ci wax ji, baal ma ci wax ji, waaye jigéen da nga war a mën a doon sa caga borom kër, di jaar ak moom ci ay wax yoo xamante ni tey jii da koy dégg, mu koy excité, mu xam ne sama jabar macha allah. Parce que ay jigéen rek lañu, dañu war a mën a jàngalante li nga xamante ni mooy néegu sëy sans tabou, waxtaane li nga xam ne tey mooy neexal suñu sëy. Kon ci loolu ci la jigéen bu nekk nag war a mën a fagaru, ngembu, xam taxawaayu jabar en tant que tel mooy lan, te mën koo motal, ndax jafe na, mais nag jàpp naa ni lu ñu jéem rek song ko dinañ ko mën a daan. Ndax ba tey damay dellu ci sëy yombul, ndax tey li ñu wóor ci stress, ci famille, ci responsabilité, ci charge, métti na métti goo xam ne pour ñu taxawee taxawaay yi ma tudd fii dina jafe, mais lu mën a nekk la. Waaw, ñuy am temps pour couple bi, am yërmande. Léeg-léeg nga jël sa doom, comme ni ma ko waxee, taxawaayu yaay, nga jël sa doom yóbbu sortie, nga jël ko yóbbu ko mu lekk glace, nga jël ko yóbbu plage, nga war a mën a am taxawaay yooyu te bañ di xaar lépp di jóge sa borom kër. Dafa bokk ci jonge tey ngay jël li nga xamante ni mooy yenn décision yi pour rek bégal sa jëkkër. Ah, nga ni ko alaaji wala chéri wala habibi, man de man bu ma sañoon weekend bi est-ce que du ma fay ñu dem def benn weekend Saint-Louis wala Mbour wala yàlla xam foo wala foo décidé tànnal fu la neex. Waaw, ngeen organiser dem def seen weekend ba mu neex, nga wàccee waat ko ba mu am 17 ans, ngeen ñibbisi waat. Yooyu dafa baax macha allah, dafay dundal sëy, te lu mën a nekk la nag, nañuy bàyyi di wax ni mënul nekk. Waaw.
Assalamu alaikum everyone, this is your brother Maher Zain. For my